Waaw, giiru dundam loolu lañ ko tëj.
Ci tuuma rek.
Ndax coup d'état Institutionnel.
ci tuuma rek. Waaw, keroog bu ngeen gisee image yi, Mamadou Dia ndeysaan ak xaftaan bi mu sol nekk ci salle bi. Man keroog dama ko seetaan.
Musuma gis photom sax.
Dama ko seetaan. Mamadou Dia, bu ngeen amee photo yi, bu ko xoolee rek dina ko gis.
Waaw, Fallou xoolal.
Seen régisseur bi dina leen ko mën a génnal.
Waaw, sëñ Fallou
Keroog bi ma gisee photo vidéo ba Mamadou Dia nekk ci salle bi, ma xalaat rek li mu daj ngir Sénégal, coono yi mu daj.
Ndeysaan.
Keroog boobu ñu ni ko dañ lay tëj à perpétuité sa nguuri dund, nga xool kanamu Mamadou Dia bi, sama rangoon dafa tuuru. Parce que loolu kenn mënu koo muñ. Senghor ni léegi maintenant ñu ne fan lañ koy yóbbu? Ñu ne Kédougou lañ koy yóbbu, prison bu Kédougou. Mamadou Dia bi muy dugg prison dafa amee woon début glaucome.
Waaw, feebaru bët.
Waaw, bi muy dugg prison, mu def fa 8 ans. Ki nga xam ne moo yoroon dossier médical am bind Senghor ne ko Mamadou Dia dafa am feebaru bët te Mamadou Dia mi ngi souffrir ci prison bi. Senghor daal ne ko Mamadou Dia.